Amee xëy na li nga xam te moom di l'actualité muy diggante le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko. Xëy na la nga xam te moom lañ ci wax ci ay gis-gis wala bokk moom lañ ci fësal ci ay gis-gis, surtout seen diggante ñoom ñaar ñooñu lee daaw ginnaaw quelques décisions yoo xam te ne daal dinañ ko jël ku si nekk. Ñu gis ne xëy na ñu bëri dañoo jàngat ne wala bokk dañoo gis ne am nay mbir yoo xam te ne daal xëy na am na ci seen diggante te ñu bëri waxuñ ko wala bokk fësaluñ ko dëgg-dëgg. Waaye fi ñuy def wala bokk fi ñuy taxaw seetlu mooy surtout ci seen relation ñoom ñooñ, que ça soit bien avant ñuy daal di ñëw ci li nga xam te moom moo di ci mbirum politique ak yeneen yi ni mel, selon niñ ko daal di décrire woon ba ci nañu bokkee woon la nga xam te moo di parti wala bokk nañu bokkee parti bi di Pastef ak mbirum politique, ba ci nañu accéder au pouvoir ak mbir yu bëri yoo xam te ne xëy na lu xaw a nuroo ci la ci seeni destin, waaye également situation bi nga xam te ne moom la ñu nekk jamono ji ñu naan xëy na réeroo ak yeneen yi ni mel am na ci seen diggante.
Bon, ma yaakaar war nañ cee mën a def jàngat bu yaatu entre Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. C'est-à-dire ci politique dañoo mës a wax ne ñaari nit bu ñu àndee, au fur et à mesure ñuy dem dafay tas. Les Sénégalais dès le début dañ ñëwoon diggante Diomaye, diggante Léopold Sédar Senghor ak Mamadou Dia dañ koy dund. Les Sénégalais dañu ne woon diggante ki nga xam ne moo di Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck dañ koy dund. Maintenant nag bii dafay nekkaat beneen, mooy est-ce que réellement day nekk boobu wala day nekk diggante Macky Sall ak Amadou Ba wala Macky Sall ak Aminata Touré. Loolu aussi dafay nekk li nga xam ne moo di point bu ñu war a samplaaj. Le duo, Yàlla dafa maye ci politique mu am mbir bu raar boo xam ne am na. Ni ma ko waxee ne la nekk ca palais ba ak petit palais dafa nekk famille, mooy li ñuy dund. Famille nag bu ñu ko waxee mooy bu ñu demee ba nga gis ne un président de la République tuddee na le premier ministre ki ko jur waajuram bu jigéen doom. Aussi bu ñu demee ca palais ba da nga fay gis ne am na Ousmane Sonko bu ndaw, am na yaayu Ousmane Sonko bu ndaw. Loolu lu raar loolu nag day wane ne avant tout mooy amitié. Beneen bi da ngay xool ñoom ñaar fi ñu jóge ba fi ñu yegg si politique. Kenn ku ne am lu mu considéré woon moroomam, nga xam ne da ngay xam ne ñaar ñi ñoo bokk ay pas, ñoo tegandoo ba yegg si, te ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk si lu ñu dund. Maintenant nag dafa waroon nekk si benn pas boo xam ne mooy Ousmane Sonko, est-ce que réellement bu nekkoon ab politicien dëgg, ndax du def li Karim defoon, ndax du def li Khalifa Ababacar Sall defoon, mooy day tàmbale si man mais day yem si man. Mais malgré tey bu nekkee ne Ousmane Sonko dafay bàyyi lii bëgg-bëggu Macky Sall ñëw si bëgg-bëggu les Sénégalais, muy sauver li nga xam ne moo di projet bi. Loolu moo andi Bassirou Diomaye Diakhar Faye si pouvoir. Beneen aussi dafa am loo xam ne moom la ñu jaay les Sénégalais, mooy li ñu gis si ñoom mooy lu réel. Mooy est-ce que réellement si ab kër jëkkër ak jabar duñu jote? Waaw, dañuy jote, mais est-ce que réellement dañuy bokkat même lal bi, même néeg bi? Wii am na. Mooy est-ce que ñaar ñi nit ñuy ànd saa su ne dafa war a neex? Non, non, tey day neex, suba mun a xari. Loolu moo nekk li nga xam ne moo di réalité bi am si li nga xam ne mooy ca palais ba. Loolu nag dafa doon loo xam ne ñoom dañoo waroon wax ne amitié am na. Beneen aussi ñu am loo xam ne moom lañ tàmbali woon pour jàngal lay Sénégalais, mooy sa nit ki la bëgg, sa xarit moo lay wax dëgg, mooy nit ki lay jaay rek nekkul sa xarit. Mu dem ba ni ma la koy waxee ne ci li ñuy dund, le Sénégalais lambda li muy dund ak moroomam moom la ñuy dund ci palais bi, mu nekk loo xam ne lu réel la. Te yàgg ngaa dégg ne Ousmane Sonko ne man ak Diomaye am na loo xam ne bokkuñu ko. Diomaye ak Diomaye da lay wax aussi man ak Ousmane Sonko parfois am na loo xam ne bokkuñu ko. C'est-à-dire dafa am ñoom ñaar kenn ku ne nenn noo xam ne noonu ngay doxalee. Loolu nag tey dinaa la ca delloo lu ginnaaw. Pourquoi tey ñu naan divergence am na? Pourquoi tey xëccoo bii di am? Diomaye dafay nekk ab ndox, Ousmane dafay nekk ab safara. Ñoom ñaar nag bu ñu àndee mën nañoo réussir ci politique. Moo tax nga gis Ousmane Sonko parfois ñenn ñi ne xanaa moom xamul dëgg-dëgg ne moom mooy le premier ministre. Dafa doon jouer ñaari rôle, da doon jouer en tant que ki fare ci kujje, mais tant que kenn koo xam ne moom mooy protéger ki nga xam ne moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom it aussi dafay jouer leen. Lan lay jouer?
Mooy nan lay def ba lépp am jàmm. Tey dafa am foo xam ne foofu laa jëm. Est-ce que réellement lu waral Sonko ak Diomaye ñu naan fi ñu toll ni xëccoo am na? Mouhamed Ba, dañu dellu ci ginnaaw. Xam-xam a waxum Ousmane Sonko bi muy faire face ak Macky Sall, lenn la ko waxoon mooy bu may dugg ca palais ba da ngay génn, man may dugg. Ousmane Sonko bi mu dugg ca palais ba, Covid 19 la woon. Beneen mooy mosoo gis fenn fu Ousmane Sonko ne dina négocier ak ki nga xam ne moo di Macky Sall. Dem na ba ne ko sax jàppal ne bu nekkee chantage bi, même boo jëlee fetal teg ko sama baat, jàppal ne man kenn du ma teg pression. Ci beneen côté, Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ñu gis ni warul bett les Sénégalais ci posture bi nga xam ne lépp jàmm la. Mooy moment bi nga xam ne Pastef da doon xeex, faire face. Dem leen ngeen déglu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République. Dane woon am na fu mbir bi toll woon, dafa doon def démarche pour toog waxtaan. Démarche pour toog waxtaan moo di daje naag waxtaan naag ki nga xam ne moo di Amadou Sall pour mu wax ak ki nga xam ne moo di waajuram. Dans ce cas, bu nekkee ne ci moment wu xeex boobu la Diomaye moo ngi doon wër ngir mbir yi dalee ñu toog waxtaanee ko. Ci jamono googu Ousmane Sonko moo ngi yoroon doon faire face. Tey jàppal ne lii moo mën a ñëw. Léegi pourquoi Diomaye ak Sonko war a mën a am réeroo? Foofu la question bi war a ñëwee. Et foofu la Lan moo ko waral?
Lan moo ko war a mën a waral?
Li ko waral rek, bu nekkee ne am na ca kenn koo xam ne changé na rek, mooy keneen ki moo ngi trahir liñ naan le projet. Te foofu la ñu ba ñu juboo. Mooy malgré divergence bu mës a am ci ñoom, dafa am lu ñu bokkoon, mooy le projet. Et que projet boobu, boo demaatee xool tey ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci ay postam, jàppal ni de début ba ca fin ba bi muy ñëw ci nguur gi, ba taskatu xibaar yi di ko laajte, Bassirou loolu la yoroon. Projet bi benn dane radical. Projet bi dafa wax leen mooy bale bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yoroon. Bale bi lan lay signifier, wala ko ko joxoon lan lay signifier? Mooy lépp loo xam ne dafa bon, lépp loo xam ne moo mën a yàq réew mi, ak képp koo xam ne tey moo tax Sénégal tardé de 1960 à nos jours, dañ ko war a bale. Projet bi aussi da see bokkoon leneen, mooy jub, jubal, jubbanti. Projet bi aussi da see bokkoon mooy bu ñu ñëwee ci pouvoir, lépp loo xam ne baaxul dañ ko faa war a jëlee. Est-ce que le président de la République moo ngi ci démarche su bale bi? Non, non. Est-ce que le président de la République moo ngi ci démarche jub, jubal, jubbanti bi dëgg-dëgg? Je ne pense pas que non. Est-ce que le président de la République moo ngi ci dëgg-dëgg ca la nga xam ne moom la doon wax, mooy la taxoon mu dugg ca kaso, mooy bi muy bind ci justice? Est-ce que réellement la ko metti woon ba président bi bind, ndax Diomaye moo ngi ci loolu ba tey? Non, non. Est-ce que ba tey le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi ci li nga xam ne moo di parti bi di Pastef, ndax moo ngi ca ba tey? Non, non. Yi ni mel ni yëpp nag, bu nekkee ne Diomaye am na ci yoo xam ne nekku ca, par force day am divergence ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ci benn dañuy ñëw ci seconde liñ naan parti bi. Diomaye lan la bëgg a dundal? Coalition Diomaye. Coalition Diomaye mooy nga bañ a ànd ak principe yi nga xam ne dëgg-dëgg Pastef moom la doon dundee. Ousmane Sonko lan la bëgg a dundal Pastef? Même bu muy def coalition, lan moo ci ñëw? Moo biñ naan moo patriote. Dans ce cas divergence day am foofu. Ci ñaari ndaje yooyu, bu nekkee ci Pastef bu Ousmane Sonko, lenn la gëm. Li mu gëm mooy mën nañoo tijji, mais dafay nekk ay alliés yu fidèles, comme Cheikh Tidiane Dièye, comme ki nga xam ne mooy di Aïda Mbodj, mooy ki nga xam ne moo di Moustapha Mamba Guirassy. C'est-à-dire mooy ñoom alliés yi ñu bëgg mooy alliés yoo xam ne tey dafay ànd ak jub, jubal, jubbanti. Moo tax nga dégg Ousmane Sonko mu naan la ku mel ni docteur Abdourahmane Diouf, ku mel ni Aminata Touré, mënuñoo ànd ak moom parce que principe yi nga xam ne moom lañ doon prôné nekku ca. Beneen bi, parti bii di Pastef gëmul lu ñu naan mbirum transhumance. Mooy ku nekk na nga toog fa nga ne. Te lii ba tey moo ngi ci idéologie boobu. Bu nekkee le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la moo tax fi ñu toll nii muy am divergence ak Pastef ak le leader di Ousmane Sonko, moom li mu gëm moo di coalition Diomaye. Coalition Diomaye nag, boo ko gëmee, mooy nekkatoo ci principe bu Parti bii di Pastef moom la doon waxee, mooy boo demee ba nekk président de la République, da ngay démissionner si li nga xam ne mooy si parti bi.
Ci poste bi nga yoroon.
Maanaam si poste bi nga nekkoon, mais taxul ne ba tey da ngay nekk militant si biir parti bi. Bu ñu demee ba Diomaye tàmbalee teg coalition, dans ce cas la parti ba waxoon nekku ca. Beneen bi mooy bu ñu demee ba mu teg li ñu naan coalition Diomaye, dans ce cas àndaatul dëgg-dëgg ak la nga xam ne moom la projet ba waxoon. Te projet bi li mu wax du lenn lu dul ne moo di parti bi ci mbirum dans les normes si apte la war a ne, apte bi nga xam ne am na mbirum patriote, pas si coalition Diomaye. Beneen la parti ba di xeex, est-ce que réellement moo ngi ca, mooy la jub jubal jubbanti, mooy yan allié. Bu ñu demee ba le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dugal ki nga xam ne moo di Aminata Touré, te li nga xam ne tey moo di dafa am rapport bu ko épinglé, dans ce cas loolu àndul ci principe bu li nga xam ne moo di parti bi, loolu àndul ci principe yi taxoon Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk candidat, mais aussi àndul woon ci principe yi taxoon Diomaye nekk ci biir parti bi di Pastef. Beneen bi, bu demee ba Diomaye nga dégg ci biir coalition bi mu ne dañuy tijji parce que ñu bari bëgg nañoo ñëw, dans ce cas foofu jàppal ne Diomaye moo ngi prôné wala moo ngi def apologie wu lan moo di wàllum transhumance.
Transhumance politique.
Te transhumance bu ñu ko waxee mooy méngoowul parti bi di Pastef li nga xam ne moom lay dundee. Foofu day am divergence entre le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Beneen, dafa am loo xam ne parti bi moom la jaayoon, mooy bonne justice la ñu war a am, mooy justice bi taxoon Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem ca kaso. Oui, lan la bindoon?
Poste jëm ci magistrat yi peut-être.
Poste bi nga xam ne moom la bindoon dem ca magistrat yi, mooy seetlu na ne anim gi nga xam ne noonu lañ doon tëjee yenn ci ay patriotes, anim gi nga xam ne noonu lañ doon utiliser justice ngir éliminer ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, waaye anim gi nga xam ne justice boobu dañ doon njortu ne dafa ànd ak Macky Sall. Loolu moo metti woon Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu dugg ca kaso ba. Loolu nag Diomaye moo ngi woon ci principe bu Pastef.
D'accord, seen gis-gis.
Tey gis-gis googu, est-ce que Diomaye moo ngi cax? Foofu day am divergence ak Ousmane Sonko. Gis-gis Ousmane Sonko mooy la mu doon wax démb moom la wax ba tey, mooy benn magistrat warul nekk ab intouchable. Beneen, Ousmane Sonko dafay wax leen il est temps que magistrat yi def li nga xam ne mooy seen liggéey. Beneen bi mooy li ñu nekkee woon ca nguuru Macky Sall, li Ousmane Sonko gëmoon mooy jàppal ne loolu dafa nekk di am ba tey, te loolu mënul wëy. Te bu nekkee Diomaye comment li mu doon wax ak jamono gii ni ñu gisee noonu muy doxee wute na. Dans les normes, la taxoon mu dugg kaso, la parti ba gëmoon, li Ousmane Sonko doon wax, jàpp naa ne fi ñu toll nii moom la war a wëyal, parce que moom moo ko njëkk a mettitlu. Mooy est-ce que réellement gis ngeen le président de la République ba tey jël ay matukaay yi tax dëgg-dëgg mu ne justice boobu daa war a def liggéeyam? Depuis quand nga ko gëj a gis? Mooy depuis bi nga xam ne def na ab ndaje jàkkaarloog les Sénégalais. Ndaje boobu nag, ndaje bi nga xam ne moom la defoon ak taskatu xibaar boobu, lu mu doon wax, da doon wax liñ naan justice dañ ko war a rendre au nom Du peuple.
du peuple. Ouais, et pour le peuple.
Et pour le peuple. Mais est-ce que réellement le président de la République moo ngi ci loolu? Am na ca yenn yoo xam ne gëj nañ koo gis ci nan mooy parti bii di Pastef ak ñi ànd ak Ousmane Sonko, les militants et les sympathisants, lan la ñu gëm? Dañoo gëm ne ñi sàcc alalu réew mi, yoon dafa war a def seen liggéey, yoon dafa war a def liggéeyam.
Liggéeyam, waaye.
Et seetlu nañ ne am na yenn manquement yoo xam ne am na ba looloo tax Ousmane andi gouvernement 2.
Gouvernement Sonko 2.
Sonko 2. Ñu jëlee fa Ousmane Diagne, andi fa ki nga xam ne moo di Yacine Fall. Leneen li nga xam ne parti bi moom la gëm, ñi ànd ak Ousmane Sonko moom la ñu gëm, les militants et les sympathisants wu Pastef moom la ñu gëm, mooy lan la ñuy xaar ci ñiy rey? Est-ce que depuis lors am na ay jéego yu ñu teg? Boo seetloo dëgg-dëgg, mooy ña doon jooy ñoo ngi jooy ba tey, ñi nga xam ne ñoo ngi bëgg a def seen dëy mënaguñ koo def ba tey. Te loolu dafa nekkoon ay promesses yoo xam ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la doon wax.
Et Ousmane Sonko, fa mu nekkoon démb fa la nekk ba tey. Te looloo tax sénégalais ànd ak ñoom, mooy que justice def li nga xam ne moo di liggéeyam. Est-ce que nag le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi ci loolu? Je ne pense pas. Naam, bu ci nekkee, am na moo boo xam ne bu ñëwee rek xel day ñaaw. Mooy bi mu wootee li nga xam ne moo di maanaam Maanaam nañu àndaat.
Réconciliation.
Bu àndaat ñëwaatee rek mooy justice du am. Àndaat lu muy ñëw mooy nañu baale, nañu fàtte. Est-ce que réellement mën nañoo baale, mën nañoo fàtte, bu nekkee ne dëgg-dëgg xamuñu li xew? Te fu baale ak fàtte naree ñëw rek mooy justice du def liggéeyam. Fii Ousmane Sonko da ciy am problème ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi nag fii Diomaye dina ci am ñu bari ñu mu àndal, parce que dañ koy gëmloo ne pour nga liggéey réew mi, pour nga defar réew mi, pour réew mi am jàmm, foog ñu gas lépp suul.
Foog nga ànd.
Fii nag dafay am foog Sonko ak Diomaye jote, foog les patriotes ak Ousmane Sonko, foog les patriotes ak Ousmane Sonko laalante ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom lenn la ñu gëm mooy radical moo leen andi pouvoir, mooy lenn la ñu gëm mooy am na ñoo xam ne dañoo dee, lenn la ñu gëm mooy li fi xewoon duñ ko fàtte. Léegi nag le président de la République dem ci benn exposé, xool ñi nga xam ne ñoo dee woon, ñi nga xam ne defoon nañ seen combat. Le président de la République dem ca palais ba exposé fa photo ñi nga xam ne ñoo dee. Loolu yëpp c'est beau, c'est bien, mais dafa am loo xam ne moo ko ëpp solo, mooy acte yi. Est-ce que réellement après 18 mois sentir nga dëgg-dëgg acte yooyu ñu teg ko? Non, non. Est-ce que réellement justice bi nga xam ne moo fi amoon moom nga fi gis ba tey? Oui, parce que ku mu am ndey ak ku mu amul ndey bi moo ngi am ba tey. Ñaar yi, Sonko ak Diomaye, duñ ci ànd. Beneen bi aussi da ciy desaat ci li nga xam ne moom la ñuy wax mooy dëgg-dëgg ci principe bu li nga xam ne moo di fan la ñu bëgg a dem.
Ok, ci vision.
Ci vision.
D'accord.
Foofu aussi divergence day am entre Sonko ak Diomaye. Sonko ab révolutionnaire la. Sonko li mu gëm mooy ñun dañuy demal suñu bopp. Sonko lu mu gëm mooy malgré les difficultés yépp yuñ fi teg mooy mën nañoo dem. Boo delloo ca ginnaaw, Ousmane Sonko bi muy def li nga xam ne mooy ndaje ba, dafa ñëw benn si li nga xam ne moom la fi fekk comme bor, pour wale ne ab révolutionnaire la, nangul ku ko noot, te am na projet boo xam ne mooy demal, mooy naam bi fi lépp xewee dans les normes. FMI da leen waroon wax loo leen bëgg, ndax dañuy lajj ñoom FMI doxal. Ousmane comme bañkat la, moo tax mu teg li ñu naan plan de redressement. Beneen bi mooy li Ousmane gëm day wute lool ak foofu la fa Diomaye gëm, mooy bàyyi nañ ba ñoom président yi daje, mu ne leen da ngeen war a am monnaie. Politique um Ousmane Sonko da ciy bokkaat mooy du France moo ñuy noot. Politique gu Ousmane Sonko moo di mooy nangootuñu benn réew di ñu proposer li nga xam ne fan la ñu bëgg a dem. Loolu nag dafay am ay difficultés yoo xam ne moom la ñuy dund. Mooy dina tax 3 ans yoo xam ne réew mi dina metti. Léegi nag boo gëmee vision ak politique gu Ousmane Sonko mooy naam 3 ans yi dina metti, mais incha Allah dafay neexe ji abadan. Mais le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, foofu dafay jote ak Sonko. Jote bi moo di am na ñu bëri ñoon dañ naan ka l'homme politique Ousmane Sonko le révolutionnaire, tant que moo ngi sa wet mooy jàppal ne doo doxal. Doo doxal si lan? Mooy le fekk rek Ousmane moo ngi sa wet, mooy képp ku bëggoon investir si du ñëw. C'est-à-dire FMI am na ni muy xoolee Ousmane Sonko, France am na ni muy xoolee Ousmane Sonko. Boo ko gëm-gëm mooy am nga ay visites yoo def ji, dem nga ca France, ñoom Ousmane da leen di déranger. Dañu naan pour ñu ñëw, pour ñu ànd ak yow, pour ñu collaborer ak yow, ku mel ni Ousmane dafa gëm ne élément français yi nekkoon ca sa réew dañ faa war a jóge. Ousmane dafay gëm lool, dañuy gëm loo leen le président Diomaye ne ko Ousmane, suñuy société wala suñuy doomi réew yi nga xam ne ñoo ngi sa réew di investir, fi ñu toll ni lim leen di jéem a fayloo Dafay seer. Benn bi dañu naan ko politique bi Ousmane Sonko di demee mooy tey du France rek la ñuy jëflanteel, di ñuy jëflanteel ñëpp, loolu jàppal ne mën na laa yàqal. Beneen bi dañ koy gëmloo ne tey mooy plan de redressement bi Ousmane Sonko jël mën na mett loolu ci yow. Ñoom dañ naan ko kaay nga ànd ak ñun ñu won la ci projet bu gën a baax, mooy FMI mën na tey andi, mais Ousmane da leen di déranger. Léegi yi ni mel boo amee, jàppal ne dafay tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne waa est-ce que réellement bu ma àndee Ousmane Sonko ci gëm-gëmam dina tax réew ma dem. Fii nag dafay ñëw leen mooy le pouvoir dafa am ak i réalité am. Face un leader comme Ousmane Sonko, un révolutionnaire, xam ne c'est difficile mais impossible nekkul sénégalais. Nañu def 3 ans d'effort pour 1000 ans de bonheur. Mooy malgré lu mu difficile bu ñu mës a sëgg. Foofu aussi dafay amaat yeneen réalité yuy ñëw.
Encore.
Yuy ñëw moo di le président de la République ca palais ba entourage yi dañ koy gëmloo ne politique bi Ousmane Sonko gëm wute na ak lool bi nga xam ne moom ngay àndal. Beneen aussi, divergence dafay am ci ñaari leaders yi. Fii nag ci politique lay doon.
Ay ambition politique.
Ambition politique après lañ ci ñëw ci beneen question bi. Mais pour wane ne ñoom ñaar fan la ñuy laalee. Avant li nga xam ne moo di bi le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon dajeek li nga xam ne moo di taskatu xibaar yi, benn wax la doon wax: je veux des
ministres forts, des DG forts.
Des DG forts.
Des ministres forts.
Des ministres forts et un premier ministre super fort. Loolu gëm na ko. Mais après loolu, est-ce que réellement gëm-gëm googu moo ngi fa? Foofu divergence dafay am.
Est-ce que muy ci tànki matérialisé ko?
Jërëjëf. Foofu dañu naan, dama ko doon yàgg wax le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, est-ce que réellement yow bëgg nga le premier ministre Ousmane Sonko nekk ko super fort? Bu nekkee bëgg nga ko, dans les normes da nga koy jox ci say force. Foofu nag Ousmane am na foo xam ne bu fa tolloo dafay mer. Lu tax? Parce que Ousmane Sonko dafa nëbbu Diomaye, yéeg ci kawam ba coup bu war a dal ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye day dal ci Ousmane Sonko. Léegi Ousmane au fur et à mesure muy dal jël ay coup di jël coup, te ki tax muy jël coup kooku jàppalew ko. Bu yàggee Ousmane Sonko danaan waaye est-ce que réellement nekkul ni dëgg-dëgg damaa nekk di tayle sama bopp? Mooy kan la Badara Gadiaga di waxal? Ousmane Sonko. Kan la Nguer di waxal? Ousmane Sonko. Kan la Ameth Ndoye di waxal? Ousmane Sonko. Ñan la borom télé di waxal? Ousmane Sonko. Ñi fare si kujje ku ñuy saaga, ku ñuy wax wax ju ñaaw, Ousmane Sonko. Bu réew mi doxalee, ku ñuy wax Ousmane Sonko. Bu ñu jàppee nit fee, ku ñuy wax Ousmane Sonko. Ñaari oto bu ñu mbëkkantee fi kee, ku ñuy wax Ousmane Sonko. Te ñooñu ñëpp nga xam ne dañuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw, buñ ko waxee Ousmane Sonko, est-ce que réellement bu ñu demee ca yoon dinañ leen daan si loolu? Non, duñ leen daan parce que Képp kuñ ca teg loxo, dañu naan la dangaa yëkkati ay kàddu teg ko ci premier ministre boo xam ne dafa am yenn ci doole yi président boo xam ne da koy partager ak moom.
Parce que amuñu ay charges yu leen.
Léegi bu ñu téewee kooku ba yoon war a àtte, danaan ah xool nañ waaye amul.
Waaye maanaam texte yi indiwu ko.
Texte yi indiwuñu ko. Ki ko war a andi mooy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Fii nag bu ko fi andiwulee, jàppal ne day metti li nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Beneen dafa am loo xam ne dañ koy gëmloo ba tey le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dañ koy gëmloo ne c'est toi le président de la République. Un président de la République dafa war a fort.
Jël ay responsabilités.
Dafa war a jël ay responsabilités. Boo xoolee ku jegi bi ñu faralee Diomaye, lu tax ñu faral ko mooy jëlal sa responsabilité nga wax ak ñii, du Ousmane muy buum di buum mi. Luñ koy gëmloo mooy yow yaay borom décret bi. Luñ koy gëmloo ne mooy malgré ñoom ñoo la andi pouvoir, waaye jàppal ni yow yaay kilifa gi. Loolu da ciy feeñ ci benn mooy Salimata Dieng bu bokkee Pastef gis leen loo xam ne méngoowul ak projet ba noonu la doon doxee, dañ koy dàq. Dàq boobu dafa neex Diomaye, parce que bu nekkoon ne Diomaye moo ngi si idéologie wu dëgg-dëgg parti bii di Pastef, mooy lépp la ñuy toog di waxtaanee.
La Diomaye doon wax mooy moom ak Sonko dañuy waxante dëgg, waaye looloo tax ñu dem. Dans ce cas, jàppal ne Salimata Dieng waruñu ko woon dàq. Parce que bañ koy dàq, ka ko dàq jàppal ne bokkul Pastef, ñaar ab allié la. C'était pour la première fois Salimata Dieng di ko gis, waaye beneen bi dane ko da ngaa manqué respect wala joxoo cër président bi. Foofu nag dafa am lu ñuy def ci xelu président bi, mooy pourquoi ñu jox cër Ousmane Sonko mais joxuñu la cër. Ñuy féewale loolu dañ koy utiliser. Maintenant loolu bu ko bu ña nekk ca palais ba, bu ñuy wax ci noppi Diomaye lu yàgg, Diomaye dafa war a wax ne moom mooy waa ji, dafa war a nekk nit ku fort. Moo tax nga gis la fois passée mardi mu jaawale la fa teg Aïda Mbodj ca DER ak la fa teg Aïda Mbodj ca coalition ba. Mooy gëmloon nañ ko da ngaa war a fort, da nga war a jël ses responsabilités, ba président bi jaawale moom fa décret yem ak fa décret keneen yem. Pour wane ne moom dafa fort, moo tax mu jaawale ne Amina, maanaam Aïda Mbodj bu DER ak Aïda Mbodj bi nga xam ne moo jiite coalition ba. Oui, mën na dàq Aïda Mbodj bu DER, waaye mënul dàq Aïda Mbodj bu coalition ba. Léegi nag foofu dañu naan ko lan moo tax Ousmane Sonko am dayo bi, lu tax Ousmane Sonko am pouvoir gi ni mel te yow amoo ko. Maintenant foofu lan la Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a comprendre, mooy ña koy wax loolu ñooy ennemi Ousmane mënul nekk comme yeneen premier ministre yi. Parce que si contexte bi mu àndee Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Léegi nag ñoom ñaar ñu war a jouer rôle bu am solo.
Sonko Diomaye.
Oui, Diomaye foog mu accepter que Sonko moo ko andi fi mu ne. Sonko accepté ne Diomaye il est le président de la République wala ñu ànd. Loolu day feeñ ba ci biir kër yi. Mooy man bu ma nekkee ci télé bii, ma yàgg fee andi nit, suñu borom ñëw keneen ka nga xam ne maa ko fi andi, kooku jiitu ci kaw. Suba bëggul man ma koy fàttali. Maanaam ki nga xam ne da nga koo jëlee ci suuf ba andi ko, bis bu ñëwee ba am, maanaam day am benn complexe bi feeñ ci kër yu bari. Mooy tey ab stagiaire dina ñëw, man ma jiitu ko ci kër gi, defar ko, togg ko, mais bis bu ñëwee ba ñu jox ko yenn ndombata responsabilité, man bi nga xam ne maa ko fi andi woon jiitu ko, man lay njëkk a dal sama kaw.
Responsabilité.
Léegi nag li xew nii yëpp dafay ñëw mooy lu tax divergence ci am. Si le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi ci principe yi nga xam ne moo ko andi au pouvoir, moo ngi andi ci principe yi nga xam ne moom la waxoon ci bi muy dajeek taskatu xibaar yi dafay am. Mais maintenant temps bi moo changé, nekkatul le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu Pastef, mais jamono gi un président de la République boo xam ne nga am ab politicien la tàmbalee ne bu desee.
Pourtant bañoon politique.
Non, dinaa ñëw après ci beneen point bi, mooy ci côté fauteuil bi. Foofu question boobu ngay laaj ji après, foofu la ñu jëm après.
D'accord.
Tey bu ñu bañee divergence am, si le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi ca la mu waxoon ba mu nekk ci parti bi, moo ngi ci base yi nga xam ne moom lañ ko tànne woon en tant que président de la République, moo ngi ci base ci ndaje bi mu mujjee def ak taskatu xibaar yi lam leen waxoon, bu ca nekkee ba tey mooy warul soppeeku. Bu soppeekoo nag moo ngi ci leneen lu dul ci li parti ba gëmoon. Te fi ñu toll ni Sonko ak Diomaye amuñu benn problème. Sonko li mu waxloo, li mu bëgg a gëmloo Diomaye mooy kaay sa kër, boo ñëwee sa kër, idéologie bi nga xam ne moom lañ doon porter ba nga ñëw pouvoir, loolu ngay wéyal. Les patriotes amuñoo problème ak Diomaye. Bu Diomaye ñëwaatee fi nga xam ne moo di kër baay di Pastef, jàppal ne du am ak problème ak ñoom. Mooy tey wax ji yépp amul benn problème bu am, amul benn crise bu mën a am. Si le président de la République tey bu ñu tegee Sonko teg Diomaye ak nit boo honnête wala nga wax dëgg wala nga bëgg ndaje boobu continuer entre ñoom ñaar, da nga naan bul fàtte li la fal.
Boo fàttee li la fal rek, la lay folli day ñëw. Te pas yi nga xam ne seetu naa ne président bi moo ngi koy teg, dafa mel ni dafay fàtte li ko faloon. Léegi nag li tax mu fàtte li ko fal mooy si yi nga xam ne mooy ñëw si réalité yi. Léegi nag lee lañ ko gëmloo, est-ce que bu ca àndee dina dem? Non, non, parce que amul ñu ko mën a sécuriser lu raw parti bii di Pastef, amul ñu ko mën a jàppale mu réussir liggéeyam lu dul parti bii di Pastef. Naam sax bu bëggoon deuxième mandat, Pastef jox ko ko mooy gën a yomb. Li ni mel moo tax ma jàpp ne divergence dafa am ci Sonko ak Diomaye. Jërëjëf.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup ci njàngat loolee par rapport ak xëy na relation bi nga xamante ne moom moo am ci diggante ñaar ñooñu lee di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre Ousmane Sonko, surtout ci jamono ji ak la nga xamante ne moom lañ ciy wax yépp. Dinañu ñëwaat ci lu jëm ca la nga xamante ne xëy na côté politique bi tuuti ak yeneen yi ni mel. Jaajëfal bu baax baax mbokk internet yépp.